Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ñaanal borom bi tabaraka wa taala defal leen tawfiq. Ñëwaat nañ suñu silsila. Xam naa ne tey yéex nañoo commencé, waaye xëy na xat-xat yi la. Alhamdulillah. Tey dañoo ñëw si téere bi di al yaqutatul farida bu Muhammad Nasifi rahimahullahu taala, di ñëw ci fasl bi nga xamante si nii si lay waxee manaqib yi nga xamante si nii moom la at-Tijaani am rahimahullahu taala. Mu indi sa wax ji nag, ñi si laaj firnde ci alquran sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu wax ne sa yanzilu qaatiman zuhura wilayatin fa laysa waliyun baadahu bilmasiati wa inni kanaytuhu abal faydi innahu yumiddu jamia alaalamina bi faydati. Si gàttal daal, mu ne at-Tijaani rahimahullahu taala mooy ki nga xamante si nii moo mottali wilaya, maanaam amul benn wali buy ñëwaat ginnaawam. Fa laysa waliyun baadahu, amul benn wali boo xamante si ni dina ñëw ginnaaw at-Tijaani. Waane yëmul foofu, mu ne mooy ki nga xamante si nii, mu ne innahu yumiddu jamia al alamina bi faydati, maanaam mbindeef yëpp moom moo leen di xéewale. Mbindeef yëpp ki leen di xéewale mooy at-Tijaani. Kon nag lii nekk na loo xamante si nii lu laaj ñi firndeel ko. Ana ban dalil ci alquran sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam la ñuy teg suñu loxo ne mooy ki nga xam ne moo mujj ci awliyaaw yi, amut beneen wali buy ñëw ginnaawam? Ñun de bu benn waay fellee ñëw fee daan ne man ab yonent la, duñ ko dëggal, dañ naan ko déedéet, dañ koy fenloo. Lu tax? Parce que dafa am texte bu ñëw ci alquranu karim di wax ak sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam buy wax ne amul beneen yonent buy ñëw ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waane kan moo ñuy indil texte boo xam ne dafay wax ne amul beneen wali buy ñëw ginnaaw at-Tijaani? Fa laysa waliyun baadahu, amul beneen wali buy ñëw ci ginnaaw at-Tijaani. Kon loolu ñu ngi koy laaj. Ñaareel mooy que ne wax ji mu wax ne innahu yumiddu jamia al alamina bi faydati, mooy kii dundal mboolem mbindeef. Subhanallahi alazim, la hawla wala quwwata illa billah. Loolu tamit ñu ngi si loolu sax moom xam naa ne xuma sax nuñ ci laaja dalil, loolu moom daanaka jëru ko. Subhanallah. Subhanaka ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad wa sahbihi wa sallam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaarawaat, di dellu si ba tey di topp silsilab gone gi ci li nga xam ne mi ngi koy wax te mu tegu ci ay làmbatu. Waxoon na fi ne Cheikh Omar radiyallahu anhu dafa wax ci, dafa nettali ci Rimaax benn waliyu boo xam ne daf doon jaay yàmba, daat cay pare, nga xam ne fa la wax jeem. Léegi naka la waliyu di jaay yàmba, est-ce que nangam nangam, fekk ba ñu ñëwee ci xisa bi tàllal ko foto ko won ko nit ñi, nit ñëpp xam li xew. Moo nit Yàlla boo xam ne dëkk bi yëpp daanaka dañuy jëfandikoo lu mel noonu, muy lu xaram, waaye mu am saafara soo xam ne moom la ci indi, moo di ne mu taxaw ci digg mbedd bi di ko jaay. Ñu seetlu ne képp koo xam ne jox na ko rek, kooka foofu lay jaaree bàyyi jëfandikoo loola ba faw. Waaye wax ne kooka dafa taxawoon di ko joxe di ko jaay te képp kum ko jaay dootoo ko jëfandikoo ti ba faaw, gone gi àggul ci loolu. Kon nag bu fekkoon mbiru yoon la, dossier nit nga def noonu sañ na laa yóbbu ca yoon, ndax li nga wax dafa wuute ak xaqiiqa bi am. Ñëwati na nag jekki-jekki tey mu riirati daal ne Yaquutatul Farida lay dem indi ca wax. Ma koy xamal ne Yaquutatul Farida ab nazmu la, ab way la, te way woowa am na sharaa.
Pour nga bañ a juum, da ngay bàyyi Yaquutatul Farida, da ngay jëm ci téere bu ñuy wax ad-Durratul Xarida, mooy chara Yaquutatul Farida. Nga xam ne baat bu ñu wax ci bayit bi da nga mën a xool chara bi lan lañ ci jublu. Bu dul loolu rek da nga yàgg xalangu àllum neen. Ndax dañuy wax ne xale buy jàng wala ndaw lu toll ci gëstu ci wàllu xam-xam, li ngay amee sa xaalis dem di ko jëndee Muwatta, fexe koo dajale jëndee ko Tamhid bu Ibn Abdil Barr, wala nga jëndee ko shuruux yi, yenn shuruux yi nga xam ne mooy chara Muwatta. Ndax su dul loolu rek nga jël waxu Maalik rek noonu ci téere ba rek dem di ko jëfe, amaana borom xam-xam yi am na leeral yu bari yuñ ca def yoo xam ne egsiwul ci yow wala gisoo ko. Loolu nag daa mat a ràññee. Nga fekk téere boo xam ne ci téere tariqa bi, téere ba wala boog nazmu la, ab way la, way woowa am na chara. Xam naa ne sax mosoo woon a dégg ne chara loola chara am na téere bu koy chara wala yu ni mel. Moom da ngay tandatu rek wala ñu lay photo di la yónneel. Lu ci mënti nekk xamal ne yaa ngi xalangu rek. Ñu ñëw nag pour leeral lii mu wax ni sayanzilu xaatiman zuhura wilayatin fa laysa waliyun baadahu bil machiati. Ñu xool bu ñu demee ci chara bi lan lañ fay fekk. Ñaari bayit la, bala ñoo jàll ci ñaareel bi dañuy wax bu njëkk bi ba noppi. Fàttalikul ne gone gi dafa waxoon ne sayanzilu dana wàcc moom cheikh xaatiman di tëj buntu wilaaya, nga xam ne fa laysa waliyun baadahu, benn waliyu du ñëwaat gannaaw cheikh. Noonu la ko firee. Durratul Xarida nag ki ko taalif moom moo ko charaal boppam, tuddee charaaba Yaquutatul Farida, tuddee charaaba Durratul Xarida. Yaquutatul Farida mooy matnu bi, mooy way wi. Boroom Yaquutatul Farida moo chara, moo ko chara tuddee ko ak Durratul Xarida. Léegi nag nga ñëw ci Durratul Xarida bi chara bi, nga xam ne Muhammad Fatha an-Nadifi, al-Faqihu an-Nadifi lañ koy wax, moom moo ko def. Ba mu ñëwee ci chara bi, maanaam gone gi dafa waroon xalaat rek sa yanzilu dana wàcc, cheikh fu mu wàcc ñëw, cheikh fan lay jóge di wàcc, loolu waroon na ko xalaat. Mu ne fii sa yanzilu dana wàcc, sa yanzilu ay Isa alayhi salaam fi axiri zaman, axira zaman baada zuhuri almahdi almuntazar. Isa gannaaw wàccug Mahdi, Isa dana wàcc. Sa yanzilu dana wàcc moom Isa. Gone gi nag daf ne sa yanzilu moom cheikh dana wàcc. Cheikh fan la jógee bay wàcc? Sa yanzilu xaatiman, moom cheikh dana, moom Isa dana wàcc xaatiman di tëj zuhura wilayatin, génnug wilaya, maanaam wilaya dootul amaat gannaaw Isa abadan. Moo tax mu ne fa laysa waliyun baadahu, benn waliyu du ñëw ci gannaaw wàccu Isa bil machiati. Ci loolu nag mi ngi aju ci coobare Yàlla, Yàlla moo tëralee mbir yi noonu. Waaye feeg Isa ñëwaatagul, feeg Isa wàccut, waliyu moom du dakk, faaw day am. Kon na xam ne moom mi ngi ci xalangoom googu ba tey. Sa yanzilu ay sayiduna Isa alayhi salaam axira zaman baada zuhuri almahdi almuntazar. Isa moom nag bu wàccee benn waliyu dootul wàcc. Léegi moom lii bu ko déggee dafa war a bàyyi silsila gi moom, te xam ne day tañaxu di dem rek. Ñu ñëw nag ci wax bi nga xam ne moom la faqih Nadifi wax, wa inni kanaytuhu abal faydi.
Dàkkant ñu ngi ko dàkkantale nag moom Cheikh Abal Fayd. Gone gi ñaari bayit yi dend moo ko nax, mu jàpp ne lii lay firi, waaye affaire yi ay tandatu du ko lijjanti, faawu jàng rek. Wa inni kanaytuhu, maa ngi dàkkantale Cheikh nag Abal Fayd. Abal Fayd maanaam mooy borom faydu bi moom Cheikh. Yàlla subhanahu wa taala dafa dogal li muy xéewale ay jaam dafa am ci ñu mu koy jaarale. Ñooñu nag ay jaaruwaayu xéewal lañ, du ñoom ñooy xéewal, Yàlla rek mooy xéewal, amul kenn koo xam ne mooy xéewal kenn, loolu kenn gëmu ko. Yàlla rek mooy xéewal ku manti doon. Waaye xéewali Yàlla nag day am sabab, xéewali Yàlla itam day am jaaruwaay, ñoo xam ne ci ñoom la Yàlla di jaarale xéewal yi, ñuy ay rigol yoo xam ne ci ñoom la xéewal yi jaar di wàcc ci jaam yi. Jaaruwaay booba nag mooy jaaruwaayu ki nga xam ne mooy alxaqiqatul ahmadiya. Loolu nag firi ko lu gudd gudd la, waaye doy na ci rek ne wali yi ngay dégg wala wilaaya yi ngay dégg ay laqta boog ak waasoog nangami nangam, yooyu yëpp ay fonction la yoo xam ne mbiri Yàlla day jaar ci ñoom di wàcc ci jaam ñi. Loolu nag lañ tuddee ak tëbb. Lépp luy jóge ci Yàlla daa am yoon wu muy jaar. Wàccee woon naa fi fan yee benn xadis boo xam ne benn lenn lu jóge ci imam Ahmad, mu wax ne Abu Zur'ata Razi, Abu Zur'ata ci labdaal yi la bokk, alladina tuxfadu bihumul ardu, ci labdaal yi nga xam ne ci la Yàlla téye suuf si ci ñoom. Maanaam téye gi Yàlla téye suuf si, secret boobu mi ngi jaar ci ñooñu, te Abu Zur'ata kenn la ci. Loolu imam Ahmad moo ko wax. Yu mel noonu nag day am ci xéewal Yàlla yi itam ay jaaruwaay. Loola bañ ko mooy ñàkk xam-xam, waaye koo xam ne loo ko wax mun la luy lay weeg foo ko teg, boo ne ko diw wax na ko itam mu féttirlu, kooku daanaka jot a waxal. Imam Ahmad wax na ne diw sàngam ci lab daal yi nga xam ne ci la Yàlla téye suuf si ci lañ bokk. Waxam jooju rek doy na ma sëkk may indi yeneen wax yuy jógee ci yeneen boroom xam-xam yi. Waaye nag dama bëgg a dugal wax joo xam ne waxu Ibnu Taymiya, wax jooju wax ci Ibnu Taymiya la. Dama bëgg a dugal nag li nga xam ne moom laay jeexalee. Dañuy laaj lay lan mooy wane ne Cheikh mooy xaatimul awliya eeg yu ni mel, te loolu sax amul ci texte bi moom. Xaatimul awliya bi ñu doon wax Isa tax ñuy wax, comme jàngoo nag daanaka yu bëree bëri daf lay rëcc. Waaye Ibnu Taymiya ci uqudu duriya am na ñetti way, te du yooyu kese, bëri na lool sax luñ ko way tuddee ko xaatimul ulama. Loolu itam war naa laaju lay. Bu dee xaatimul ulama mooy benn borom xam-xam dootu ñëw ci gannaawam, ndax loolu la Ahmed Lo bind ci Taqdis Asxaas ci xaatimul awliya ne li muy tekki dëgg-dëgg mooy benn wali yu dootul ñëwaat. Léegi xaatimul ulama yi lu muy tekki, kii nee na ko tibta nafs tibta maswan yaa xaatimal ulamaa fi maqaami zulfa maa al atqiyaa. Moom sax du ko dugal àjjana te àjjana jotagul, maanaam imte ma nga aljana moom, te imte mooy xaatimul ulama. Xaatimul ulama fii lu muy tekki ak luy layam. Am na beneen way bu ko keneen way ne ko yaa xaatimal fudalaa'i ilmuka mujizun bahara al wara fa sadartu anhu mumina. Dégg nga, mu ne ko yow Ibnu Taymiya, yow yaay xaatimul fudala, gaa yu baax yi yow yaay seen xaatim. Kon xanaa Ibnu Taymiya ba mu jàllee ñu bon rek ka fi des. Loola xaatimul fudala boobu lu muy tekki foofu ak luy layam. Yaa xaatimal ulamaai saxa bi mawtika alxabaru alladi yarwihi kullu mujawwidi. Yonent dafa waxoon ne xam-xam deesu ko jël rek Daat koy yéegee déedéet, waaye borom xam-xam yi la ñuy yéegee. Borom xam-xam bañ mujjee yéegee nag ci borom xam-xam yi nag mooy Ibnu Taymiya, nga xam ne après moom ay consort ay def ko connerie rek, ñu xamul dara rek fi des. Yaa xaatamal fudal ulamaa yi saxa bi loola itam lu muy tekki ak luy layam. Kon mën nañoo taxawandi foofu rek ba beneen wax daati jógaat insha allahu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.